Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala ddaalin. Xaalu subhanaka laa xilma lana illa ma xalamtana, innaka antal xalimul hakim. Bisimillahi nuccukum nuskum raddukum faw. Mbokki julli di, gannaaw ba ñu sante Yàlla tabaraka wa taala, julli sa yonenteem bu tedd ba, xayru xalqillaahi Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu del si waa di leen nuyu, nuyu ba gën a tedd, muy nuyoo lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ñaan ci jëmmi suñ borom ju tedd ji, suñ kàddu yi fu mu leen fekk ci àdduna goxam yi fasantikoo, fekke leen jàmm ak salaam, fekke leen tawfiix ak taysiir, sax si di leen ko ñaanal abadan, di sàkku ngeen ñu koy ñaanal li wàcc illaahil karim. Mbokki julli di, gannaaw ba ñu dellusee ci seen jotaay bii di fàttali ak ëndaale ci seen bu màgg bii di Uxra TV, ba tey ñuy ñaan di wéy di sàkku ngeen abonné te koy partagé gannaaw ba ngeen semee, booleeg seeni commentaire, ndax du leen dikk dara te danu jàppandalal liggéey bi ñuy liggéey, te jublu gi nekk ummatu Muhammad wépp maase jariñu ci ngëneeli alxuraan di wàcc illaahil karim. Naka noonu niñ leen ko baaxoo di waxee, képp koo xam ne nii xam sa mbiri biir daf la yitteel ci fànn bu mu man di doon, moo xam nga bëgg listixaaru ci lu jegeeg lu sori, soo jokkoo ak ñun ci numéro boobu affiché, dinañ la teg ci yoon woo xam ne boo fa jaaree da nga daje ngëneelu borom bi. Ba tey ñu leen di fàttali, ab jullit amul dara lu dul istixaar, ndax moo lay wax yaay kan, fan nga war a dem ak fan ngay jaar. Nga xam ne ni tegtal yooyu nga xam ne ni mu lay jox, soo ko toppee sa àdduna mën naa nooy nepp, waaye dëddu ko dafay waral jafeñ-jafe ñi àdduna. Mbokk yi, gannaaw ba ñu dellusee ci seen jotaay bi di fàttali ak ëndaale, tey nag ñu indil leen secret ba tey ci biir secret yi, dottee ko ci alxuraan, indi leen ko muy saar woo xam ne nii wu am solo la, ràmmoo ay njariñ, ràmmoo ay ngëneel. Nga xam ne ni ay njariñam benn dong buñ ko ci doon jël di ko waxtaanee, mën nañ koo dëkke abadan datu tax ñu jeexal ko. Mbokk yi, saar woo mooy wan saar? Mi ngi doon bismillahi rahmaani rahim. Wal asri innal insana la fi xusrin illa allasina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bis sabr. Muy saar woo xam ne nii njariñ yi dafa bari lool, ndax bu fekkee yaatal nga sab gëstu, da nga gis ne 10 waaw moo ci nekk ak ñetti raa ak seize tomb ak juróomi saat. Juróomi saat yooyu noonu, mbokk yi, moom lañ lay tijjiloo. Bi ci boroom xam-xam yi waxee sax, dañ ko dëppale juróomi waxtu juróomi, nga xam ne dafa am saatuk fajar ak saatuk tisbaar ak saatuk tàkkusaan ak saatuk timis ak saatuk gewe. Noonu mu teglante rek nga koy toppalante. Ñoo ngi jéggalu bu baax a baax nag. Boo ubbee saat yi ba pare, da ngay jël baatu allahu nga dugal ko ci biir saat gi, ba tey nga ubbiwaat oo gi ba seeni ismu yi xaj ci digg bi. Ba tey ñuy sàkku képp koo xam ne nii yaa ngi teewee jotaay bi tey sàmmonteeg àqi lii ñu lay ñaan, muy képp koo xam ne nii bëgg nga koo jëfandikoo lillaahi wa rasuuli, na nga ko jëfandikoo ci farata wala loo xam ne nii farata da saa mën a juddoo. Bëgguñu kenn jëfandikoo ko ci ay caaxaan di ci lor, ndaxte alxuraan xamuti caaxaan, jegiwuti caaxaan. Ndokk yi, boo ko bindee nii ñu la ko waxee, ubbi saat yépp ba mu màgg, nga dugal ci allahu, ubbi waat xoo yépp ba seen xis muy xaj. Chaque jour nag, ki nga xame si nii moo dikk ci ki nga xame si nii bëgg na mu saafaraal ko mbir mi, kooku chaque jour turam mooy nekk ci kaw. Bu fekkee yaa koy bind tamit, yow mi nga xam ne yaa bëgg mbir mi neex, sa tur mooy nekk ci kaw. Exemple, bu fekkoon ne man maa nekk ak sama soxna, gis ne sama diggante ak sama soxna am na ay jafe-jafe te awma ci xel mu dal, bu fekkee maay jëfandikoo mbir mii, man maay dugal sama tur ci kaw, dugal sama turu soxna ci suuf. Dugal bi nag am na ñaari baktu. Bu la neexee nga adat ko, jël chiffre yi nga dugal ko, bu la neexee tamit nga dugal tur yi noonu mu dikkee rek. Mbokk mi, soo koy bind trois fois nga koy bind, trois fois, waaye trois fois yépp noonu nga koy bind. Doo bind bismillahi rahmaani rahim, kun rek ngay bind, bind wal xasri, bu jeexee nga àggalee ko fa yakun.
Doo dugal bismillahi rahmaani rahim, kun ngay bind dal ci saar bi directement. Soo paree nga tëjee ko fa yakun. Boo ko bindee ñetti yoon, ñett yépp ngay jël. Bu njëkk bi danga koy lem ba mu sew, nga dugal ko ci biteel bu ndaw, sotti ci meewum bëy, tëjaat ko, wutloo ko laxasee, dem ba biir géej nga sànni ko fa. Mbokk mi, beneen bi danga koy sëf, waaye boo koy sëf dangay wut ab guro nga xar ko ci digg bi, keppale leen, laxaasee ko dara, wut lu diis teg ko ci kawam, bu sa tojee sax baax na. Mbokk mi, beneen bi danga koy baxal, def ko saafara nga sangoo ko, waaye guddik alxames tamit nga koy sangoo ba tey. Mbokk mi, soo paree ci loolu lépp, nga jël seen ñaari tur yépp nga adat ko. Soo ko adatee, lim boobu mu la jox nga sikkar ko wal xasri nii même ci guddik alxames gi. Te soo paree, bu fekkee mën ngaa saraxee guro gu weex ak guro gu xonq juróom-ñaar, waaye chaque jour gu weex gi moom ngay def maanaam ñeent yi, gu xonq gi moom ngay def ñaar yi. Bu la neexee nga sarax ko jigéen, bu la neexee nga sarax ko góor. Insha allahu rabbi, boo ko defee nii ñu la ko waxee, diir bu néew da nga gis résultat yu baax a baax, insha allahu rabbi. Képp koo xam ne ni tamit yaa ngi koy def lañ la si waxoon rek, insha allahu rabbi, nga sàmmonteeg bu baax lii ñu la si ñaan, mooy nanga ko def si farata, way laa nga def ko si lu farata juddoo. Te ñuy ñaan tamit ngeen abonné, di partager bu baax a baax vidéo yi, boole seeni sem ak seeni commentaire, ndaxte fës nañ yéene chaque jour ñu indi leen lu am solo jëlee ko ci alxuraan, ndaxte du ñëpp a am, wa ilaa du ñëpp a mën a dem. Ñii ñëw ni ñi sàkkoo mbir mi, am na ñoo xam ne noonu lañ ko bëggee, waaye mënuñoo déplacer. Ngeen xaar ñu baax ci vidéo bii di ñëwaat, dinañ leen indi lu am solo ci wàllum ubbikaay ak wàllum bayre ak wàllum wërsëg, insha allahu rabbi.